Bismillah, alhamdulillah, wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu. Di nuyu waa daara yépp. Tey nag sunu salaatu bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad moo Sëriñ Abdou Samad moo ñu ko bindal ci loxoom, mooy allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin laka. Salaatu gi danañ ko fekk ci Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Mu wax ne googu julli ku ko wax 100 yoon, yonant bi dana ko ràmmu moo ki mbokkam. Waaye salaatu gi danañ ko fekk ci téere bu ñuy wax Xasinatul Asraar, danañ ko fekk salaatu gi mu indi ko. Afdalu salawaat bu Seyd Yuusuf Nabhani danañ ko fekk, moo nekk 62 ci salaatu yi. Mu wax mu indi nag la ca borom Xasinatul Asraar indi, as Seyxul Aarif Muhammad Xaqi Afnadi an Naatili yi. Mu wax ne dañ ko joxoon Cheikh Moustapha Hindi, moo ko joxoon ca Madinatu Munawwara, ne ko boo ci saxoo, boo ko saxoo di ko def, da nga dem bay jële xam-xam ak lasraar, mbóot, ay secret ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy nekk fi tarbiyatil muhammadi, fi tarbiyatil muhammadi bi ruhani. Moom nag nee na lii man de jarbu naa ko, gis ne lu wér la. Diw ak diw jarbu nañ ko ba gis lu wér la. Kon nee na moom sax guddi gim ko njëkkee sikkar 100 yoon, guddi googu damaa gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ma as-safaahatu laka wali abawayka wali ixwaanika, daan ne ko ràmm ñeel na la ak sa ñaari waajur ak say mbokk. Mu ne salaatu gi xibaar naa ko ñu bari ci mbokk yi, ñu saxoo ko, waaye ñu gis ci ay secret yu yéeme. Nee na kon mbóot yu bare bare ak secret ak ngëneel yu bare bare mi ngi ci. Kon yow Yàlla, Yàlla nga julli sëlmal barkeel ci sunu sang Muhammad ak ñooñu Seydina Muhammad ci waxtu wu ne, ci nokki gu ne, ci limu lépp loo xam ne nag bokk na ci sax bi àddadi kulli maalumin laka. Kon salaatu gu am doole la. Salaatu goog dana yombal gis yonante bi. Salaatu goog dana tax ñu ràmm la, ràmm say mbokk bu bis penc baa. Tax nag nga nekk ci, nga bokk ci ñi nga xam ne yonante bi moo leen di tarbiya, moo leen defal tarbiya ruux yi. Kon mën nañoo yem fii ba geneen salaatu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.